أعوذ بالله
La mu doon nasal ci jëmm mooy Seex Béthio Sëñ Tuuba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Diis koy dëggal mbir mu lëcc ba sa lépp leer aw doj tawfeex la nar telee di tey Seex Béthio Sëñ Tuuba.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه
Kay dox dajeek kii nga moom mu ni ruuga cof yeesalaat daje ba sabab lii mu doon Seex Béthio Sëñ Tuuba.
ونستغفره ونتوب إليه من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Doo seen moroom sa sang dunya jëmm jaa joxoñ jëmm te muy ka mu digle jaam ñi ko Seex Béthio Sëñ Tuuba.
اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وزدنا علما.
Bu la Yàlla saakee sa ko jox Seex Béthio du mooy jaam te xeet yi ràññe leen Seex Béthio Sëñ Tuuba.
ونسأل الله تعالى أن يجعل نياتنا خالصة لوجهه الكريم. وأفضل صلوات الله وسلامه على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه
Bu la Yàlla saakee sa ko jox Seex Béthio du xoy say jaam te xeet yi ràññe leen Seex Béthio Sëñ Tuuba.
ومن سلك طريق الهداية إلى يوم الدين.
Bambay tasaatu lii mu doon ci jaam muy liggéey te ëllëg jëmi Yàlla moom leer Seex Béthio Sëñ Tuuba.
Gannaaw ba nu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara nuyub lislaam,
Habatu kawni abdallahi xaadimahum wa kawnuhu sëriñ mooy Seex Béthio Sëñ Tuuba.
di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Comme ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo defee at mu ne, bu ñu agsee ci war a jël bër,
Fi kun bi kun tarmadan wajhal masir iyasa saxal saraamu ñaan Seex Béthio Sëñ Tuuba.
ñu def ci zaahir li nga xam ne maanaam moom la ñuy tuddee activité de clôture,
Ay Mbàkke say may du jeex melo Yàlla yëpp lay feeñ sant nan la bi ko feesalee Seex Béthio Sëñ Tuuba.
di ko tëjee activité yi ci biir université Gaston Berger bii nga xam ne moom lu ñu ne. Waaye comme ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo waxee at mu ne,
La taxoon nga dal di tuur rangoñ bonteefu àdduna melo ci tere ñu sànk wan noo Seex Béthio Sëñ Tuuba.
jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëriñ Tuuba nekkul loo xam ne day dog,
La taxoon nga dal di tuur rangoñ bonteefu àdduna melo ci tere ñu sànk wan la noo Seex Béthio Sëñ Tuuba.
day dem fi kulli zamanin wa makaan, bépp béréb boo mën a nekk rek ak jamono ju mën ci doon, da ngay wéy di ko doxal.
Mooy fekk jaam bu xeeb ak askanam du dee tamoo ba ñu fal ko faale ay mbiram Seex Béthio Sëñ Tuuba.
Waaye comme que fii ñu ne temps daf ñu fee tënk, bu ñu demee ba war fee jóge,
Seex Saaliwu la teg ca kaw moo tax ñu foof la teg ca kaw yaa féete kaw kaweel Seex Béthio Sëñ Tuuba.
dana yàllu moos ñu tàggatoo tàggatoo boo xam ni du doon tàggatoo,
Belo ci leen maa ba ma xamalee Seex Béthio Thioune Sëriñ Tuuba Sëñ Tuuba.
di ci dundal diine, di ci fàttalente li nga xam ne maanaam moom mooy lislaam
La Sëriñ Tuuba jaaxal jaam la Sëriñ Tuuba defal na ko Seex Béthio Thioune wane ni mooy Sëriñ Tuuba.
ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa li nga xam ne maanaam moom moo ñu boole. Ndaxte kenn ku ci nekk ci ñun yaa ngi jóge ci béréb
Yàlla barkeel sama yëngu sama dal samay bopp mu seeti Sëriñ Tuuba.
bu wuuteeg ba sa moroom jóge, ñu dajaloo fii
Sëriñ Saaliw bu la waay jiitatee aajo fajal ko kun fa yakun wane waat mooy Sëriñ Tuuba.
di jàngee ci ay UFR yoo xam ne yu wuute la, nekk ci ay village yoo xam ne yu wuute la,
Yàlla digaloo Sëriñ Tuuba dëkkuwaay ca Ngaabu
waaye am lenn loo xam ne maanaam moom mooy lu ñu boole, maanaam mooy jenn yitte ji nga xam ne moom la ñu bokk ñun ñépp, mu di liggéeyal Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu.
ca tàggat ko salaam Yàllaay borom Ngaabu dafa sanc Ngaabu taamu na maçon ba ko neex mooy Seex Béthio Sëriñ Tuuba. Sëriñ bi maa ngi nangul ma way
Ba tax na ñu bokk ci daaira bi nga xam ne moom la ñu tuddee Mafatihul Bichri,
yeete ci waaji digle ñu topp la.
ànd ci ñun ñépp di ci dimbalante ci suñu wàllu diine, di ci dimbalante ci suñu wàllu àddina,
Sëriñ bi maa ngi nangul ma way yeete ci waaji topp la.
waaye di dimbalante itam ci liggéey boobee nga xam ne ñoo ngi ko seq ñun ñépp, te mu doon suñu yéene ñun ñépp.
Digle leen ci xam ni lu waay de am mooma Seex Béthio Sëriñ Saaliwu digle ñu topp la.
Ba ni nga xam ne noonu lañ ko daan defee at mu ne nag,
Ëpp naa jàppee doom te du ko yaar lool jéggalu leen Sëriñ Saaliwu digle ñu topp la.
bu ñu agsee ci waxtu yi dañ ciy def ab waxtaan boo xam ne dañ ciy soññante, fàttalante ci, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moo wax ci alquran ni fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin, na nga fàttali ndaxte fàttali dina jëriñ ñi nga xam ne ñooy way gëm ñi.
Seex Béthio ëpp naa jàppee doom te du ko yaar lool jéggalu leen Sëriñ Saaliwu digle ñu topp la. Ci raw lool ba ma wéyee
Gannaaw nag Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu
fa Yàlla diisoo cosaanul am day waaru
def ñoo xamal ni maanaam moom li ko tax a jug mooy yeesal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dundal diine.
ki may seeti ay seetam alba te lay bëgg way lu xam ci moom jaam ñi
Du nu mën lu dul wékku foofu rek, du nu mën lu dul wékku foofu rek, Ba tax na liggéey bi ci cadre boobee lay dugg.
ba ma Ba Yàlla tiitaroo cosaanu lu am lay borom
Waxtaan wi nag, ki nga xam ni maanaam moom mooy ki koy def,
ci may Seex yi gis texe te ba àll ba lay bëgg a way tey ñu xam ci moom jaam yonen baak yónnant ba bilaay dañoo wute
mu di Sëriñ Mbàkke Muhammad Dem, di koo xam ni ku ngeen miin la, du yar nu leen koy présenté, ndaxte ñëw na fi, ñëwaat fi, bariñ ji mu ñëwaat fi.
seen yonen waaja cosaanu lu am laay waxal ba mooy ndimbal li nu am ngir xam ci moom jaam ñi.
Kon comme que dañoo yéex ci tàmbali,
La waral Sëriñ Tuuba ne daa doonu Ahmad duun daa doonu Seex Bamba.
du nu def lu dul jébbal ko kàddu gi te ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mu defal ko ak ubbiku,
Cosaanu lu am laay waxal ba du xol mooy li nu am ngir xàmme borom jaam ñi.
fecc làmmiñam, yaatal aw dënnam, ba lépp lu mu fi wax nekk loo xam ni luy toq ci xol yi la, yegg ci cër yi ba ñu jëfe ko.
Sëriñ Seex Béthio ci dunya te yaa gindi ndaw ñi yóbbu fa Seex Saaliw.
Thème bi nag mi ngi aju ci le mouridisme et ses défis,
Li jombe dafay am ne yaay man may yow dunya dafa moo leeral borom jaam ñi.
murid thème boo xam ni bu am solo la,
Sa jëf war naa tax ñu xam ni Seex Saal Yàlla ne Yàlla sañ a may jaam ku ko soob aljana borom jaam ñi.
ndax kenn umpalewul ni yoonu Sëriñ Tuubaa yi sax nañ ci yu bari yoo xam ni bokk ci.
Ci may Seex Béthio ku gis baaxam tàbbi aljana borom jaam ñi.
Naka noonu itam ñi bari ci yi nga xam ne ñooy ñi ci tënku ak ñi koy woote woo xamuñu dëgg-dëggi xam li mu doon.
Te yaa di Seex na leen raamal te lépp lu ñuy doon bu doon dëgg kon doomu noox du dem safara.
Ba tax na ñu ciy doxee noo xam ni lu wuuteeg ni ko sëriñ bi bëggee la, lu wuuteeg ni ko sëriñ bi jàngale la.
Te moom Seex bi laaj ko saar bu ràmbul sëriñ moom sa Sëriñ Saal mi borom jaam ñi.
Kon dana baax moos ñu woo koo xam ni sunu sëriña, mu xamal nu ana lan mooy mouridisme, waaye ana lan mooy défi yi nga xam ni maanaam moom mooy défi yi mu jànkoonteel ci jamono jii ñu ne, ak défi yi nga xam ni maanaam moom mooy yi koy xaar, ak naka la ñuy def ba relever yooyee défi.
Sëriñ Saal yaa gën ci jàngala kuy seex buur Yàlla mooy na waaja du ngeen di Sëriñ Saal moo sañ te maamam Seex sañ mooy borom jaam ñi. Sëriñ Tuuba mi dul too xalifa billaahi yaay Sëriñ Tuuba mi dul too xalifa saxel dana laaj ba Eric Sëriñ Bamba borom jaam ñi.
Ba tax na du ñu guddal, dañu koy jébbal kàddu gi rek, tey ñaan sunu borom subhanahu wa taala defal ko tawfiq, fecc laa mi ñëw yaatal aw dëndam.
Du muuraay ba du tudd sant ndey mi nu sàngoon lañuy raamal ci Seex baay na moom jaam ñi.
Kon sëriñ bi, bismillah.
Seex Béthio Sëriñ Tuuba mi dul too xalifa saxel dana laaj ba Eric Sëriñ Bamba borom jaam ñi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Du muuraay ba du tudd sant ndey mi nu sàngoon lañuy raamal ci Seex baay la moom jaam ñi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين
Jaam ne naa Seex Saal faatu na te naa xabru baa la Bamba defoon mag ña xëy na wane bu ni mel te teewul borom ru yaa ngi lu am lu ne mooma waraat nañu xam Yàlla jaam ñi.
سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Xanaa xamuleen ni lu waay am
وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
lu waay xam mooma, lu waay mën mooma.
ربي أعوذ بك من همزات الشياطين
Sëriñ Saaliw laa ilaaha illallah dara daa jéemul lu mooy sunu waaji borom jaam ñi.
وأعوذ بك رب أن يحضروني. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Julli kat bu goree na santaat Sëriñ Bamba te julli gee rey te julli dar Sëriñ Bamba. Xanaa xamuleen Yàlla amal lu fi am moo te am te amal Yàlla mi borom jaam ñi.
Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu nuyu jullit ak moroom ma, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di leen ndokkeel, di leen ndokkeel ci lu am solo lii ñu fi dajale, waaye di leen ndokkeel it ci weer wi nu toll muy weeru koor. Balaa nu wuyu sëñ bi ci woote bi, danañu fàttali tuuti rek ci li nu toll muy koor gi, ndax koor day jaamu Yàlla bu rëy, day jaamu Yàlla bu rëy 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 rëy. Te toujours waxkat yi di ci wax, waaye ñun danañ tënk rek sunuy kàddu ci fàttali ñetti xaaj yi nga xam ne moom la koor doon. Képp kuy woor kenn nga ci ñett ñii mooy bëgg a wax. Benn nga bokk ci catégorie bu njëkk bi, mooy ñi nga xam ne lekk ak naan ak luy yàq koor la ñuy bàyyi min tuluu fajri ila ghurubi shams. Lekk ak naan ak yi yàq koor moom la ñuy bàyyi ci weeru koor bu fajar xaree ba kere jant bi so. Loolu mooy maas bu njëkk bi, mooy koor gi gën a yomb ci koor yi. Geneen koor gi ci topp mooy kii dana bàyyi lekk ak naan ak luy yàq koor bu fajar xare ba kere jant yi so, waaye dana bàyyi waale li bon wala mu ñaaw ci wax ak ci jëf.
Li bon wala mu ñaaw ci wax ak ci jëf. Kooku mooy catégorie bu ñaareel. Ku ñetteel ki nga xam ne nag kooku moo mel ni Yàlla bëgg, kooku mooy ki mel ni Yàlla bëgg, noonu la Yàlla bëgg ñépp mel ni. Mooy ki nga xam ne naam dana bàyyi lekk ak naan ak yi yàq koor, tàmbalee bu fajar xaree ba kere jant so, waaye dana bàyyi waale li bon wala mu ñaaw ci wax ak ci jëf, waaye dana génne waale ci xolam lépp lu di safaan, lépp lu di safaan. Mooy koor gi Yàlla bëgg, koor gi Yàlla woote. Moom nag du lu ñëpp man, waaye loolu la Yàlla bëgg. Loolu moo tax boo demee ca Masaalikul Jinaan, sëñ baa ngi fay wax ñi nga xam ne dañuy bàyyi rek lekk ak naan ak yu yàq koor ci weeru koor dong bu fajar xare ba kër jant bi so. Ma ngi ko fay wax, nee na koor yëmul rek ci bàyyi lekk ak naan ak yi dogu koor. Nee na koor da ngay boole bàyyi yooyu, waaye da ngay bàyyiwaale li ñaaw wala mu bon ci wax ak ci jëf ak ci xalaat. Ci wax yi ñaaw wala mu bon ci wax ak ci jëf ak ci xalaat. Te loolu mbokk yi mën naa nekk, mën naa nekk, ndax gis nga Yàlla lépp lu mu santaane rek mën naa nekk. Da koo seet ba mën a nekk mu doog ko santaane. Waa ji ànd ak doomu aadama nag, waa ji nekk ci wetu doomu aadama, am doole joo xam ne fi ñëpp jëlee dooleem la jëlee dooleem, muy sotaane, mooy ne ci wetam naan ko lii mënta ne, lii du yëfi nit, jamono ji dëppoo wut ak lii, lu ne mu tere ko ko. Waaye lépp lu Yàlla sant nit ki rek fekk na Yàlla seet ko ba mën a nekk mu doog ko santaane, ba mën a nekk mu doog ko santaane. Kon Yàlla nu Yàlla dimbale ba koor googu nga xam ne noonu la bëgg ñëpp di ñu woore ñu man ko. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Sëñ bi nag muy ustaas sumb na fi waxtaan wu am solo boo xam ne dama xamul ndax ni nu ko bëggee ndax dana xaj ci waxtu wala déet, waaye bu ci xaju si dana nu def ab exposé bu tënku, exposé bu gàtt boo xam ne dañ koy tënk. Bu ñu noppee nag képp koo ci xam ne am nga loo ci bëgg a wax nga wax ko ci, maanaam mën naa nekk ku bëgg a intervenir, waaye képp koo xam ne am na laaj boo bëgg a laaj ci biir li ñuy ramassé yi boo ko ëndee, bu ñu noppee ñu wax ci suñu xalaat, keneen ku ci am beneen xalaat nga wax ko ci. Maanaam du doon rek ab cours boo xam ne benn waaye moo toog di ko joxe, déedéet. Loolu léegi dafa war a xewi, danoo war a léegi ñuy waxtaane lépp ñu di ko waxtaane, rawatina lu amee solo nii. Waaw, le mouridisme et ses défis dañoo war di ko waxtaane, ndax ku ci ne rek ci li nga dund am na ci lu ne sa bopp loo xam ne boo ko génnee woon danañ defe ne loolu dong mooy li ñu war a teg bët ñun ñëpp, fexe ba saafara ko doog a jàll, fexe ba saafara ko doog a jàll. Xanaa dana lu jéem a tënk tuuti rek. Ku ne xam na ne mouridisme kenn du ko génne ci diine l'islam. Kon loolu kon bu nu neexoon ñu wax rek ci diine l'islam, waaye nag gannaaw nee nañ mouridisme muy am luñ ko tudde ab principe, ab pas-pas boo xam ne noonu lañ ko tudde, doonte sëñ bi nee nañ fi la ko fekk, waaye defar na ca wala mu yokk ca wala mu yeesal ca ni ñu koy tudde, mujaddid wala muslih wala lu mu ci mën di doon, am na ci lu mu yokk. Kon la mu ci yokk maanaam lii ci boppam la. Kon mënees na wax ne bi sëñ bii ñëw, Cheikh Amadou Bamba laa bëgg a wax, am na nu mu fekk jamono mel ni, fekk na fi am naam lu baax, waaye fekk na fi lu bare bari loo xam ne jaroon na xoolaat ci yàqu-yàqu jamono. Maanaam péncum Sénégal mii mouridisme biñ koy taxawal booba Sëñ Tuubaa am na nu mu fekkoon pénc mi demee ni, fekkoon nañu doon jàng alxuraan, fekkoon nañu doon julli, fekkoon na fi ñu bëgg lu baax, waaye nan lañ ko doon wute, nan lañ ko doon bëggee, nan lañ gise woon jaamu Yàlla.
Nan lañ doon gisantee ci seen biir, maanaam nawle ki nga bokkal penc mi, ki nga bokkal diine ji, ki nga bokkal ëtt bi, nan nga doon nekk ak moom, loo ko yéene woon, noo doon jëflante ak moom. Yooyu mbir la yoo xam ne laaj na ñu nafaraat ci aslëf. Bu ko defee nag yooyu nam nekke woon am na ay tolluwaay, ay yàqu-yàqu yu mu juróon. Yàqu-yàqu yooyu am na te yoo xam ne feeñoon na ci koomum réew mi, am na yoo xam ne feeñoon na ci jikko yi, am na yoo xam ne feeñoon na sax ci gëmini Yàlla yi, maanaam ci xeli doomu aadama yi ak seen xol. Bi sëñ bi ñëwee nag, Seex Ahmadu Bamba ba gise noonu, fekkoon fi ay waajuram, aw askanam, ay mbokkam, ñu nekkoon ci diine, nekkoon famille bu ñu jox cër, nga xam ne kenn mënut ne baaxuñu woon, ñu baaxoon lañ, ay tànneef lañu woon. Waaye nag Yàlla dogal na moom mu gisoon ne niñ doon dunde waree soon na koo mën a gën a rafetal, waree soon na koo mën a gën a jekkal. Loolu dong nga waroon, loolu dong nga taxoon nag, loolu dong nga taxoon mu dogo woon ci yeesal wala soppi wala sos loo xam ne day jubbanti pas-pasi nit ñi ak seenu nekk. Ku ne xam na ne réew mi mel réew loolu, waaye bare woon na ay xaaj. Ruq bu nekk am na ñu fa nekkoon ñoo xam ne dañoo yore woon daanaka seen réewum bopp ci biir réew. Looloo waraloon nga doon dégg ñu fi tudd ay ruqi-ruqaan, ay Kajoor, ay Saalum, ay Bawal, ay Siin, te ay buur buuraan la fa yoxoon. Buur bu ci nekk dafa yore suuf boppam ak niti boppam, am ay nit ñoo xam ne ay jaamam la leen di wooye, ñuy wuyu te nangu ko. Lam am ci suuf, jarbaat du ko doon, mag du ko doon, rakk du ko doon, doomam moo koy doon bu fi jógee. Doomam la ko bëgg a jox, te it doomam a koy doon. Nga xam ne ku ci nekk suuf si dëgg la, réew mi la woon, waaye dañ ko séddoo woon, te ñi ko séddoo woon mooy doomi réew mi. Doomi réew mi ñoo ko doon donnante. Loolu nag moom lañ fi fekkoon, moo fi nekkoon aada, waaye ku ne xam na ne loolu am na lu ko gënoon, waaye looloo fi nekkoon. Sëriñu diine si ci lañ doon dund, niti aada yi ci lañ doon dund, ñi fi nekkoon it di ay ma toppe di topp sëriñ si wala topp niti aada yi, loolu ci lañ doon dund. Loolu mu baax mu bon moo fi nekkoon. Ku ne xam na ne bu fekkee dama moom territoire bii, bëgg koo denc ba bu may faatu samay doom donn ko, bu ma gisee lu ma dendal loo xam ne su ma fexee ba mu dolliku ci danaa ko mën a yilifaale, danaa ko def. Loolu moo waroon léegi-léegi nga gis ku dem ba yàgg mu jël suufu si jàmbur yokkee ko suufam, jël suufu si jàmbur nangu ko ci ku ko yilifoon ni mu yilifee suufam si, yokkee ko suufam moom. Daana am ci mbooleem ruq yi ma tudd foofu yëpp, doonte ñoom ay mbokk lañ woon, ñoom ñoo ñu yilifoon foofu, waaye mbokk ga Yàlla génnoon na ca. Loolu moo taxoon ku ci nekk sa bopp rek nga gisoon, mbokk gi kenn gisatu ko woon. Noonu la dëgg-dëgg, noonu la Sénégal demee woon jamono yii mouridisme di toll ci taxaw. Boo ko seetee ñetti catégorie ba ñeent ñoo fi amoon. Lu ñuy wax sëriñ, ay famille yoo xam ne famille maraboutique leen di wax ay sëriñ, ak ñoo xam ne famille buur lañ, ñaare ñooñu ñoo doon moom suuf yi, ak ñoo xam ne ci réew mi lañ dëkk, juddoo fi, bokk fi, waaye moomuñu suuf, te it bëriwuñu, daanaka amuñu benn pouvoir. Maanaam tur woo leen jox wudul baadoola rek, baadoola lañ gënoon a tudd, noonu lañ tudd, buur, sëriñ, baadoola. Bu amee kenn ku leen raxoon, muy gan gi fi ñëwoon indaale fi dooleem, muy kiñ jóge ci àll ba ñëw bëgg am lu mu jëriñoo ci réew mi, muy colonialiste bi, muy tubaab bi. Gis nga Mbokk yi, ñeen ñooñu li tax ñu war leen a xam fi Sénégal tolloo woon, fi Cheikh Ahmadou Bamba fekk réew mi ak jamono yooya ni yëf yi dangee woon ak soppi ko daanaka ni mu nekkee woon daanaka loo jomb lu mënta am. Waaye teewut loolu yëpp sëñ bi fexe woon na ba amal li mu amaloon, soppi ko coppet boo xam ne soppee ko boo xam ne ku ne xam na ne loxol Yàlla àndoon na ci. Gis nga ñett ñooñu ma wax, buur ku bokk ci famille buur, buur bu nekk day amoon da doon am ab sëriñam ci wetam, ndax da koy soxla. Soxla nga weesuwut pouvoir bañ ne sëriñ ba am na ko, pouvoir mystique ba boobee la bëgg mu ne ci wetam mu am ci, ndax bis bu ko soxlaa mu yomb mu jàppandi ko. Sëriñ bi it buur bi nga xam ne moom moom suuf si, moom tool yi, moom jaam yi, am doole ji, ku ko ragal ko rus ko bëgg na moom itam mu am ci benn buur bu ne ci wetam, ndax ñu ragale ko ko wala ñu ruse ko ko. Baadoola boo fi gisoon nag faaw mu dem ci wetu sëriñ bi wala mu dem ci wetu buur bi wala dundam nekk ci danger. Baadoola bu fi ñi nga xam ne bokkuñu woon ci famille maraboutique, bokkuñu woon ci famille buur yi, faaw da nga seet kenn ci ñoom ku la ci gën a jege, ku la gën a doy, nga làqu ci ca moom, wala sëg dund dara lu maanaam lu ci ne mën na cee am. Ndax umpalewut ne ab buur daana toog ba bëgg ñu ko bayal, mu daal di wut ay waxambaane, daal di song benn dëkk, jël xale yu góor ya fa nekk am doole, yeew leen yóbbu leen ci wanagam, yeew leen ñu koy bayal. Noonu lañ doon jàppe ay jaam. Loolu doole ci doole dong la lal, te loolu amoon na fi. Ab buur daana toog ba gis ne moom yoratul ay loxo yu dëgër, ay waxambaane amatul, mu daal di song benn dëkk rek, jàpp la fa di gone yu góor ak gone yu jigéen yu toll ci am doole, yóbbu këram. Jeex na, daal di leen di moom, di leen liggéeyloo. Bu dee ba soxla leen a jaay mu jaay ca ña ko soxla ña des mu téye leen. Loolu amoon na Sénégal. Ba tax na sëriñ bi faaw da daan bëgg buur bu ne ci wetam, buur bi da daan bëgg sëriñ bu ne ci wetam, baadoola bi faaw dana làqutu ci sëriñ wala mu làqutu ci buur. Même tubaab bi fi ñëwoon, colonialiste bi, dana wut ab buur bu mu gën a féeteel, wutit sëriñ bu mu gën a féeteel. Am na fi sëriñ yu bari yoo xam ne ku ne xam na ne waaye tubaab bi lañu woon. Loolu duma ci sori, waaye yéen ay jàngkat ngeen, ay gëstukat ngeen, xam ngeen ne amoon na fi ay nit diine yoo xam ne waaye tubaab bi lañu woon. Lu nekk tubaab bi defal na leen. Tubaab bi leen daal jël di leen néewale doole seen moroomi sëriñ yi, ak di leen def ay bunt yu yaatu yu mën a dugg ci biir maanaam waa dëkk bi. Kon bu fekkee imaginer nga pénc mu mel noonu yi ma wax, ay doomi réew mi def ay xaaj xaaj yoo xam ne ku ci nekk loo mën a jëriñu ci sa moroom da nga ko jëriñu, waaye jëriñu bi ci doole dong ak sañ-sañ nga koy lal, ci doole ak ci sañ-sañ. Pour nga xam ne jamono jooju loolu moo xewoon, ku ne xam na ne bàyyi Sëñ Tuubaa Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali la xewoon ci jamonoom dundoon na ko. Am na buur boo xam ne nekkoon na ak moom, am yu ñu seq ci maslaa. Ba mu demee ba Yàlla dogal buur boobu wàccu liggéey, famille bi gëmoon nañ ne gannaaw borom kër gi jóge na fi te nii la demee woon ak buur bi, te lii moo xew ci jamono, faaw war nañoo doxaat diggante bi ba mbokk googu ak jëflante bi xewoon diggante buur bi ak kër gi bañ a tas. Ndax booba te it booba loola nekkoon na lu xel mën a nangu, nekkoon na yëfi nit. Ndax ni ma koy faral di waxe, ku faatu sa kër tas bu fekkee amoo taxaw yu wóor. Famille ba loolu lañ doon bañ, moo tax ba loola xewee ba ñu dencee sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ba noppi, ña fa gënoon a rafeti xel dañoo juboo woon ci ànd ak famille bala ñoo dem ca kër ga, ñu jaar kër buur ba jaal ko góor gi ba noppi dénk ko njaboot. Loolu xel mu rafet la.
Waaye li ma lay wax ne la sëriñ bi ku rawoon jamonoom la, ku wuute woon ak nit ñi ay gisin la. Daanaka lam doon xalaat ay gént la gënoon a jege. Dafa mel ni ci xel warutoon a mën a am, waaye gëmoon na ne mën naa am, ndax moom la gëm te xam na ne pas-pas moo gën a am, pas-pas mën na lu ne, pas-pas mën na lu ne, pas-pas mën na lu ne. Loolu politiciens yi sax gëm nañ lool, pas-pas mën na lu ne. Ida shaabu yawman arada alxaya fala budda lil xadri an yen. Loolu ab politicien moo ko wax, Abul Xaasim Ashabi. Waxuma laa nag pas-pasu bu ànd ak diine. Mbokk yi, bi fi Sëñ Tuubaa fekkee loolu muy loo xam ne ci la judd moom, màgg ci, fekk ko fi, waaye nag mu dund ko nag ci ngor. Ndax diirub Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali li nekk ak Lat Joor, Sëñ Tuubaa mi ngi woon ci wetu baayam. Waaye histoire saxal na ne naka jekk sëñ bi da daan bind ay not di ko teg ci ngegenaayu Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, di ko wax mu seet daal digganteem ak buur bi, mu seetaat, maanaam mel ni ku ko koy tere, mel ni ku ko koy tere. Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali mujj na saa su génnee ci néeg bi rek, su ñëwee ngegenaay lay njëkk a song yëkkati ko, ndax miin na ne saa su ñëwee dana fi gis ab not boo xam ne Ahmadou Mbàkke moo ko fi dugal. Toujours rek mu koy wax rek mu seetaat digganteem ak buuri jamono, te lenn la cay def rek, seet war ngaa seet daal sa diggante ak buuri jamono. Bi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali jëlee not bi jàng ko ay yoon yoon ba mu bari ci ay yoxoom, mu mujj nag woo ko ci suruq ne ko li ngay wax xam naa ko, waaye bëgg kaaraangeel njaboot gi rek moo ma ci dugal, te du yàgg mukk ba ma def lu sama borom di tere. Bëgg kaaraangeel njaboot gi moo ma ci dugal, te du yàgg mukk ba ma def lu sama borom di tere. Te it noonu la ko sëñ Mbàkke Mor Anta Sali doon defee, ndax di gis ngeen ne diiru muy nekk ak buur boobu mës ta nangoo bokk ak moom nekk ci benn kër. Day dëkk fii, mu ñaan ko mu dem ba tolloog 2 wala 3 kilomètre samp fa daaraam, bu ko soxlaa mu ñëw, waaye mës ta bokk nekk ak moom ci benn ëtt. Te buur ya noonu lañ ko bëggee woon, seenub sëriñ day nekk ci seen wet, nga xam ne guddi sax bu ko soxlaa woo ko mu ñëw. Waaye moom da ko doon ñaan comme que daara la yor, te daara moom te jaxasoo ak seen kër yi, mu may ko mu di ko dànd. Naka jekk noonu la mas a nekk ak moom. Kon li mu waxoon Sëñ Tuubaa ne ko kaaraangeel njaboot gi laa ci jublu, waaye du yàgg mukk ba ma def lu sama borom tere. Nga daal di xam ne kon ñëpp gëmoon nañ ne ab sëriñ kon mënta ñàkk buur, loolu luñ gëmoon la. Buur it mënta ñàkk sëriñ, baadoola bi it mënta ñàkk sëriñ wala buur, wala mu boole leen, amub sëriñ amub buur ci wet bi, di dagu buur bi di tarbiyewu sëriñ, wala rek mu nekk rek benn sëb ci cin boo xam ne fu nekk maanaam lu ne mën na ko bàyyi jóge. Foofu la Sëñ Tuubaa fekk lislaami Sénégal, lislaami Sénégal ak aaday Sénégal, foofu la ko Sëñ Tuubaa fekk. Mbokk yi, ndax loolu Yàllaa ngi ci loolu? Buur bi nga xam ne gëm na ne doomam a gën doom yi ci def, jabaram a gën jabar yi ci def, léppam moo gën lépp yi ci def, ndax kooku dara Yàlla mi ngi ci moom? Yaakaaruma ko. Ak yemoo gi lislaam di woote, ak bëggante gi, soppante gi, ak isaar, maanaam gënal sa bopp ci gënal keneen ci sa bopp yi lislaam di woote, yaakaaruma ne gisin boobu buur yooyu amoon, gëw ma ne gisin bu baax la, gëw ma ne gisin bu baax la. Sëriñ ba it, ndax la ñuy nekk nekk sëriñ nga xam ne ñoo tane woon, ndax gëm Yàlla bu matee dëgg-dëgg, ndax da nga yaakaar ne kii boo ko dëgguwut wala boo nekkul ci wetam mënal na la dara? Yaakaar naa ne boobu sëriñ it ak gëmam Yàlla mel na ni des na, ak gëmam Yàlla des na, ak wéetalam Yàlla des na, aw fitamit des na. Ndax kii nga xam ne moo fi ñëw gannaaw bi soppi fi loo xam ne kenn xamul fu mu ko jaare, ak gëm Yàlla ak fit Moom la boole ba lii mën a am. La ci gën a yéeme mooy ndey nekkutoon ci wetam, bàyyi nekku fa woon, nijaay juñ koy ruse wala kenn nekku fa woon, moom dong la woon ak Yàlla, moom képp la woon ak Yàlla. Te terewut lam gëmoon ne mën naa am fa mu ko tegoon rek foofee la tegee, te lam doon dox lépp sotti na ci kattanu suñu borom. Seet leen mbokk yi, société bu mel noonu ndax maandu dana fa am? Yaakaaruma lool. Ndax bëggante dana fa am? Loo fa gis muy nuru bëggante du bëggante, bëggalante la. Bëggalante bokkut ak bëggante. Bëggalante ak naxante ak yeeroonte, waaye bëggante amu fa woon. Ndax ku jekku sa morom def ko, muy sëriñ bi, muy buur bi, muy baadoola bi, ku ci nekk njariñ ya nekk sa morom dong nga bëgg, waaye bëggoo ko mbëggeel gu sell, mbëggeel goo xam ne Yàllaa ko lal, déedéet, amu fa woon. Ak it nag nañ doon jàppe buur ak nañ doon jàppe sëriñ, nañ doon jàppe buur ak nañ doon jàppe sëriñ. Nga xam ne buur dañ koy jàppe daanaka Yàlla ju ndaw, Yàlla ju ndaw, am doole lool, lu ko neex def, lu mu bëgg ci yow dana ko am. Sëriñ ba it dañuy yaakaar ne lépp lu mu bëgg dana ko am, ndax booba gëmuñu woon diine ni ñu ko gëmee. Booba ay pouvoir mystique lañ gëm, kurus, ay werd, ay ñaan, ay soppi nit golo, yooyu lañ gëmoon booba. Ay xeeti njabar yi nga xam ne ñee ko doon def, ak xeeti sëriñ yi nga xam ne borom kurus yi ñoo ko doon def. Waaye diine ju sell joo xam ne ba ak gëm Yàlla ak wéetal Yàlla moo koy lal, booba mën naa ne amutoon. Bi Sëñ Tuubaa ñëwee radiyallahu anhu ci ëtt bu mel noonu, juddoo fu mel noonu yi, màgge fa, ñi fi nekk di ay baayam yu ndaw ak baayam ba ko jur ak i mbokkam, mu fekk société bi def ay xaaj xaaj yu mel noonu. Moom mu gis ne, gis na ne wóor na ko ne moom li ne ci xelam, li mu bëgg bokkut ak lii mu gis, li mu bëgg ak lii fi am sore na lool. Ndax moom mënta jàpp mukk buur yi ñu di buur, ndax gis na ne lu fi nit am am doole da ngay jekki-jekki ñu ne faatu na. Mu ne ah, la daloon sunu Ibrahim ba mu dee bay wut lu mu jaamu, lu mu xool rek gis ci yow manquement, mu ne ah déedéet, soxlawuma ko. Bu xoolee buur yi jamono gis ne buur yi dañuy am ay jafe-jafe, dañuy wopp, dañuy dee, mu ne ah kon ñii duñ buur. Sëriñ si bu leen gisee gis na ci ñoom ay pas-pas yoo xam ne ku ak gëm yàllaam sell du ko yore. Mu daal di xam ne kon sëriñ si war nañoo defaraat seenu toogaay, waaye buur yi itam war nañoo defaraat seenu toogaay. Moom mu ne kon mu wax waxam ju réy ji, waxam ju réy ji. Moom kon benn buur rek la nangoo am, benn buur la nangoo am. Waxam ju réy jëm waxoon ne xaniitu billahi, xaniitu billahi anil arbaabi wa bi muhammadi anil asbaab. Benn sëriñ rek la nangoo am muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, benn buur la nangoo am muy sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Pourtant Yàlla la ñëpp jàppoon muy buur, yonente bi jàppoon nañ ko muy sëriñ, waaye nag ci naka, ci naka ndax Yàlla da nga ko jàpp buur ba noppi di ko dendale ak beneen buur? Déedéet, loolu du wéetal Yàlla. Wéetal mooy kennal. Seydina Muhammad bu fekkee jàpp nga ne moom la Yàlla doyloo yónni ko, kon keneen ku mën a doon da ngay nangu mu topp ci gannaaw. Doo nangu benn sëriñ di am beneen wàccuwaay nga di ko dendale moom. Kon moom mu daal di leen di mu daal di rawee ñu ci jamonoom lu baree baree bare. Xanitu billahi anil arbaabi. Am na ñeneen ñu ñu tudde buur, man jàpp naa ca bee bàyyi leen. Xanitu billahi anil arbaabi. Muhammad it jàpp naa ci moom bàyyi fi yeneen asbaab yi nga xam ne dañ koy wute alal, parce que booba nit day wutib sëriñ ngir mu dox sa diggante ak yu bari. Mu ne moom benn sëriñ lay am, benn buur lay am. Xanitu billahi anil arbaabi wa bi Muhammad anil asbaab. Gis nga Mbokk yi, foofu danaa fi wax lu gàtt. Ragal Yàlla, wéetal Yàlla, gàllaaj bu dul toj la, gàllaaj bu dul toj la. Ragal Yàlla, wéetal Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na, nettali na wax ju am solo joo xam ne danañ ci jànge lu bari. Nee na benn bis buur boobu doon daan ànd ak Maam Mor Anta Sali, nga xam ne waayam la woon, dafa mas a ñëw ci kër gi bëgg booba nag loola lu kii booba ab sëñ daara bu amee xaritu fonctionnaire wala xaritu borom alal mën naa ñëw ne ko damaa bëggoon nga abal ma sa doom ji kat mu ñëw sama kër di ma jàngalalal sama gone yee. Buur ba ñëwoon na kër Maam Mor Anta Sali bëgg Maam Mor boole ko ak sëñ Tuubaa mu koy fekk ci kër gi di jàngal gone ya. Ñëw na ci buur bi wax ko ko ba noppi, Maam Mor Anta Sali woo sëñ Tuubaa mu ñëw ci néeg sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, fekk buur bi toog ci lalu baayam. Nee na maa ngi ko fekk mu toog ci lalu sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, mu ne ma kat dalaa soxla, dana jaar sa néeg buy dem. Boole na ko ak moom ba noppi nag bëgg koo bàyyi nag mu jaar waxtaan ak moom. Waaye sëñ Tuubaa nee na bi may ñëw maa ngi ko fekk ci sama lalu sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, waaye ba mu ñëwee sama néeg ñi mu wuta toog ci sama lal. Nee na ba mu ñëwee sama néeg li ma ci gën a jaaxal mooy ñemewula toog ci sama lal te ci sama lalu bàyyi laa ko fekk. Loola di ab sew sew boo xam ne wéetal gi Yàlla rek moo ko waral. Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali nag ku baaxoon la, kenn gënu ko woon, kenn gënu ko woon, waaye jamonoom respecté woon nañ ko lool, joxoon nañ ko cër, ndax booba xam-xamu sëriñ ak Alxuraan ak ragal Yàlla jàpp sa njaambur moo doon wilaaya, te amoon na ko ba mu doy sëkk moom sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Mbooleem sëriñ bi si jamonoom joxoon nañ ko cër, respecté woon nañ, waaye nag sëñ Tuubaa ci boppam moo ci bokkul, moo ci bokkul, ndax bu ci bokkoon buur bee du séq ak kóllëre gi mu séq ak baayam ba mën a toog ak ba mën a def na paax ci lalam ñëw néegam ñemewul toog ci lalam moom. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko nettali, nee na ba mu ko wooyee ba mu ñëw mu dem ci néeg ba xaar ko fa, ba buur ba ñëwee ñemewul toog ci lalam. Nga xam ne lo jox boobu mu jox boppam Yàlla walif yeneen ñi ñuy tudd ay buur yëpp ak def gi mu def yonente bi muy jëwrinam dégagé mboolem bet lu niroo ko sëriñ, loolu moo tax Yàlla jox ko worma joo xam ne Yàlla jox ko worma joo xam ne ku dul moom da nga koy ragal, da nga koy ragal am xel. Ma ngi koy waxaat feneen, zahadani xidmatuhu almardiya fi xidmati almuluki lil hadiya. Lëggéeyal yonente bi mooy sama gàllankoor bi tax mënatumaa def lenn lu yegg. Lëggéeyal yonente bi mooy sama gàllankoor ba mënatumaa def lenn lu yegg, mooy gàllankoor. Boo demee ca xasida googu ñuy wax rum naa, am na ca way wu am solo mel ne bihi xaniitu anil arbaabi fi abadin, bihi xaniitu, bihi billahi ci Yàlla, xaniitu anil arbaabi fi abadin wa artaji minhu ajran xayra mamnuni. Loolu du lu ndaw, te rum naa ci xasida yu njëkk yi la bokk. Ba ko Sëñ Tuubaa di def booba amagul dara ci li góor di am, du kër du lenn, daaray boppam sax amagu ko, daaray boppam amagu ko. Ba noppi nag jàppe ci Yàlla nii ba mel ni ku jeexalul dara, ku amagul dara soxla li ñëpp di am, ba noppi bàyyi fi ñëpp jàpp ci Yàlla. Te jamono jooju ku ne am na ay alliés, maanaam ñoo jàppanteel, ay buuri jamono, ay sëriñ, ay ñeneen ak ñeneen, pour ñu mën lay jàppale pour nga am li nga bëgg ci jamono. Waaye moom mu teel a bàyyi ñëpp jàpp ci Yàlla. Loolu lu extraordinaire, maanaam bu doon nitu kese loolu du mën a nekk, bu doon nitu kese loolu du mën a nekk. Waaye fekk na ba Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali génnee àdduna, boobu Sëñ Tuubaa 30 at képp la am bi bàyyam di wàccub liggéey, 30 at la am. Ni ma ko doon junjee léegi, 30 at ci doomu soxna boo xam ne sa kër baay nga nekk yore donga yi di jàngale, sa yaay génn àdduna bu yàgg, bàyyi nga fi dese sa baay daara la yor, sa baay xëy na xëy faat, mu wër la ne yow mii du nijaay du baay, maanaam du kenn koo xam ne man nga ne mën naa wéeru ci moom te amagoo ci li góor gi soxla dara. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, lii ub na bopp képp koo xam nitu kese nga, lii jaaxal na ko. Waaye ba xew-xew ba xewee, mag ña daje ak kóllëre dem waajal góor gi ba mu jekk, ñu boole ko ak sëñ Mandumbe Maar mu jullee ko ba noppi ñu denc ko. Daje ca barab ne kat nañ jaar kat kër wëllëreem wii, jaal ko góor gi ba noppi dénk ko njaboot. Bañ ko waxee Sëñ Tuubaa da leen ne bismillah, maanaam ñu jàpp ne nangu na. Moom ñaare ay waxam yu bari ay tontoom daana nekk bismillah, ndax mi ngi sàmmonte ak waxu waaw ba noppi du ko def. Ndax boo xasee ba ne waaw nee nga waaw, boo xasee ba ne déet nee nga déet, waaye boo ne bismillah waxoo waaw waxoo déet. Bismillah moom ka ko dégg moo koy def waaw mu nekk ko wala mu def ko déet mu nekk ko, waaye bismillah moom du waaw du déet. Ñu ne ko dañoo bëggoon kat buñ jógee fi ñu jaar ci kër buur bi, jaar ko buur bi dénkaat ko njaboot bi, mu ne leen bismillah. Ñu daal di dem, mu ruusaanu daal di jaar feneen dem kër ga xaar leen, dem kër ga xaar leen fa. Mbokk yi, xasida gi Sëñ Tuubaa def ci événement boobu soo ko yëree, mbooleem liñ jot a waxtaane kon ci fi mu fekk jamono ak gëm-gëm bi mu am fi ko Yàlla toll moom ak ni mu woyofalee fi nit ñi toll woon ci gëm àdduna, gëm alal, ci ngay xamee dëgg-dëgg mentalité bi nga xam ne ci la toll woon moom. Maanaam nañ ko nettalee rek noonu la ko waxee. Xaalu li yarkan, xaalu li yarkan li abwaabi salaatini tahus jawaisa tuxni kulla ma xiini. Nañ ko waxee rek ne ko ah, gannaaw ko sa baay Yàlla def na ci moom li gën te moom nga nekkaloon, yow amoo nijaay amoo dara, da ngay teel dem ci sa wëllëre baay wii nga dénk ko sa bopp, bu ko defee mu jàppale la. Loolu xel mënu ko nangu, xel mën na ko nangu, xel mu rafet la. Te it ku nekk wëllëre Maam Mor Anta Sali bañ njaboot bi tumuranke, loolu sa xalaat la war a doon, ñëpp ànd ci. Waaye moom mu def ko muy lu suufee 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 ba nga xam ne moom mu jàpp ne képp kuy yaakaar kenn jàppale la, Yàlla dañ koy dagaase ba pare. Moom mu jàppale muy ñoo xam ne gëmuñu Yàlla. Ndax ci wax ji loolu moo cay feeñ. Xaalu li yarkan li abwaabi salaatini tahus jawaisa tuxni kulla ma xiini. Ña ma naan demal ci buur yi ndax ñu mën laa jàppale ba nga mën a taxawal sa kër gi, yow amu ko dara. Ah, lan la ci teg? Fa qultu xasbiya rabbi, fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya xayra ilmi wa diin. Ma ne leen waaw, li ngeen wax de wax ju rafet la, waaye nag man weesu naa foofu. Man bëgguma koomu àdduna, bëgguma ay xame, bëgguma ay relation, gëmuma ko. Gis nga man bu may jàngaat xasida gu mel ni ba tollu fii, day mel ni li Sëñ Tuubaa wax tey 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 moom la ñuy dund. Sama maas gi fi ne sëriñ ñu ndaw yi, kuñ mën a xam ab ministre wala ab député moo leen ko gënal. Ab ministre ak ab député, boo demee ci seen kër yi ba bu fa aw fa amee ak màggal wala yooyu, ñeneen ca kër gi nga xam ne fa lañ juddoo yaroo fa, seeni baay nekkoon fa, dañuy ñëw duñ mën a gis sëñ bi, ay sàmba tura baay soo xam ne kenn xamu leen di ñëw di yegg. Loolu ndax kóllëre la? Ah, bu ñu waxantee dëgg rek, loolu ndax kóllëre la? Ki nga xam ne baayam ci kër gi la nekk, topp sa baay, moom mu juddoo fi di sam nawle, jaamu boo xam ne yaa ngi ko xamee ca aj ak jat, mu ñëw nga fat ko su néeg bi bokk ko mu añ ak reer, te ki fi juddoo mënulaa gis, mën la jot ci yow. Loolu ndax wóllëre la? Déedéet, du wóllëre. Di puukare woo xam naa député sàngam, xam naa ministre sàngam, te sa xariti baay yi ak sa wóllëre yi nga xam ne yéen a bokkoon jéemoo ci toppatoo kenn. Jamono ji boo ko xamee dëgg-dëgg looloo fi xew, wuute lool ak li Sëñ Tuubaa doon dund.
Ku ne xam na ne jamono jooja bu nangu woon ñu yóbbu ko ca la doon kii kat mooy doomi Sëñ Mbàkke ma, te moom xam na parce que bàyyam dana ànd di fa dem. Lat Joor dana ko taxaw, dana ko may suuf, dana ko jàppale, dana ko may ay fas ak i jaam. Waaye nag moom bëggut lool, loolu taxu koo jóg. Wala su axsha wala arju siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini. Nee na man la ma bëgg Yàllaa ko yor, la ma bëgg Yàlla moo ko yor, buur bi yoru ko. Mu mel ni day woowaat nit ñi ci ñu xalaat ne mu ne waaw, ku bëgg Yàlla naka ngay demee foo xam ne fa la seytaan di féexloo? Kuy wut Yàlla dem fu seytaan di féexloo, ndax Yàlla da nga am Yàlla? Déedéet. Wala naka ngay amee soxla di dem di ko diis koo xam ne ay soxlaam doy na ko? Maanaam mi ngi philosophie di jàngal nit jamono. Anna ufawwidu ahwaali liman ajasu an xaali anfusihim ajsa almasakini. Déggal way yi. Aw kayfa yab'asuni xubbu lxutaami ila jiwaari man duuruhu mawdu shayatin. Xoolal wax ji ni mu rëyee, wax ji ni mu rëyee, ak lañ ko waxoon na mu nuróol lu xel mën a nangu. Sa baay jóge na fi, xaritu buur bi la woon, te jamono ji lu nit mën a am xaritoog buur gën a moo li ko gënal, ndax dootoo ñàkk dara. Kaay ñu yóbbu la nga jaal ko sa baay bu noppi dénk ko sa bopp. Mu ne bismillah, ñu dem, mu jaare foofu ñibbi, xaar leen kër gi. Ba noppi bind xasida gi di leen ci xaw ma rey laay mën a wax, xaw ma yedd, xaw ma, en tout cas wax na ci li mu bëgg a wax lépp. Waaw, moo fi ngay xamee nag fi Sëñ Tuubaa teg Yàlla ak ni mu ko gëmee. Nee na leen in kuntu daa xasani. Xam nga nit ki njàqare wala tiitaange wala jaaxle rek moo ko mën a, moo mën a ub boppam. Mu ne leen man su ma jàqee wala ma tiit wala ma am yenn jafe-jafe yu ub saa bopp, nee na kenn rek laa koy gis, kenn. In kuntu daa hasanin, in kuntu daa hasanin aw kuntu daa watarin daawtu zal ayni xabla raa wa shin. Man soxla su ma am Yàlla laa koy gis. Mbokk, Yàlla gën a jege ñëpp, Yàlla moo gën a jege ñëpp. Te gis nga wolof dana wax ne koo yaakaar Yàlla la yaakaar, waaye wolof malheureusement da koy wax waaye gëmu ko. Koo yaakaar Yàlla la yaakaar. In kuntu daa hazanin aw kuntu daa watarin daawtu zal ayni qabla raa wa shin. Ma ngay bàkk nag Yàlla, nee na Yàlla mooy ki nga xam ne kum na ci sa wet doo jaaxle dara. Yàlla mooy ki nga xam ne lu mu amal mu am, lu mu bëgg a amal bu ko neexee mu gaaw, waaye lu Yàlla bëggut a amal du am mukk. Bu ko bëggee amal waaye jotagut, kenn mënut a fexe ba mu gaaw. Wa huwa almuinu alladi la shay'a yujisuhu wa huwa almukawwinu ma shaa ay takwin. Gisal xas, gisal wax ji niveau bi fi mu toll. Nit mën naa dund 80 at mokkal Alxuraan, firi téere yépp, te niveau du niveau tawhiidam du yegg fii. Niveau tawhiidam, doomu soxna boo xam ne amagul, dencagul kër, faaw dana fexe ba digganteem ak ay nijaayam la tax, ndax bu bëggee soxna ma ngay bàyyi xel, bu bëggee soxna ñu yombalal ko. Amagul suuf, dana fexe ba ki yor suuf si mu jéem a xaritam, ndax bu nawetee mu dogal ko. Waaw waaw, dana fexe ba lépp lu muy soxla rek mu teel a xaritu ak ña ko am. Waaye déedéet, moom nee na lu waaye man di am Yàllaa la ko jox, Yàllaa la ko ëppale. Noonu moom nee na bu dee dagu kenn rek lay dagu muy Yàlla. Wa huwa al-mu'inu alladi la shay'a yu'jizuhu wa huwa al-mukawwinu ma sha'a takwin. Bu Yàlla lu ko yeex, lu ko neex mu gaawal ko, lu ko neex mu yeexal ko. Gis nga bi Maam Mor dee doog a dem, dañoo dem sax ba jàpp ne Sëñ Tuubaa dafa am jafe-jafe bopp. Ñu ne moom kat baayam ni mu jaxasoo nag moom, nga xam ne moom rek la xam, ak ni yaayam teel a faatoo, baayam dëdd ko nii, xam naa looloo tax mu mel nii mu mel. Mu mel ni da koo dégg di leen tontu, daa dégg loolu ñuy wax. Mu ne leen yaa man yaluumu, yaa man yaluumu fala tukthir wada azali id lastu min faqdi fi dunya bi mahzuni. Ñàkk àdduna rek man tiitaluma, jaaxaluma. Yow mi may yedd, nee na ko, mu ne ko defal ndànk. Yow mi may yedd, defal ndànk, man ñàkk àdduna du sikk ci man.
In kaana aybiya zuhdun fi hutaamihimu fa daaka aybun nafisun laysa yuxzini. Déggal mu ne ko man su fekkee ñàkk àdduna rek mooy sama sikk, nee na sikk la soo xam ne sikk su ma neex la, ndax àdduna ku la ko ëpp tey fii ëpp la ay problème ëllëg, ku la ëpp fii ëpp la ay problème ëllëg. Gis nga xasida boobu sëñ bi taalif ci demu Maam Anta Sali moo jëmmal yàqute gi jamonoom yàqu woon ak gëm giñ gëmoon koomu àdduna ak ay relation ak ay yaakaarante, buur bi yaakaar sëriñ bi, sëriñ bi yaakaar buur bi. Mbokk yi jërul may guddal foofu ndax waxoon naa leen damay tënk, waaye noonu jamono mel ku ne xam na ne dana jur yàqu-yàqu yu bari, ndax alal ji séddootuñ ko ni mu war a tolloo. Kon fii de ñii dañuy am lu bari, ki moom suuf si moom jaam yi daanaka moomum lépp, waaye ki nga xam ne amul suuf amuti jaam amul dara. Kon ni ñu séddoo koom mi tollootul noonu. Am koom it bu fekkee nañ ko séddoo tollootul noonu, dana am ci dëkk bi ñoo xam ne ñooy sañ lépp ak ñoo xam ne amuñu benn sañ-sañ. Kon ci wàllu doxalin, ci wàllu dëkk yi nit niñ ko doxale doonut ni mu war a demee. Te du ma wax ne la doomu aadama aw dundiinam lépp dafa jokkaloo, lu ci jag dana feeñ ca ya ca des, waaye lu ci yàqu ba àgg ci benn dayo dana feeñ ci yeneen côté yi ci des. Kon nit ki mënta am, mënta ñàkk lum dunde ba noppi xelam ñàkk, xelam di dal, wala muy mën a jaamu Yàlla jaamu Yàlla bu baax, wala muy am wàccuwaay bi mu war a am ci pénc mi mu nekk, ndax am na rëq-rëq boo xam ne day feeñ ci yeneen côté yi ci des yëpp. Kon nit léppam dafa jàppaloo, lu ci jag dana feeñ te ya ca des, waaye lu ci yàqu dana feeñ ci yeneen côté yi ci des. Cheikh Ahmadou Bamba nag ci nekk gum nekk am gu mu am jagleeg Yàlla, ndax du ma ne ab sëriñ, ndax baayam sëriñ la woon, ñam nekkaloon bari woon na ay sëriñ, moom fameem ñépp ay sëriñ lañ. Kon du ma ne sëriñ parce que sëriñ booba doonutoon lu jafe, lu bari woon na. Waaye nekk gi mu nekk di ku am jagleeg Yàlla, loolu laay wax, nekk gi mu nekk di ku am jagleeg Yàlla, loolu moo tax mu mébét société bu gën bii nu nekk. Moo tax mu bëggoon te yaakaar ne ci ndimbalul Yàlla war naa mën a taxawal société bu gën boobu mu doon dund, boobu mu fekkoon. Te seet na ne ñi fi nekk am nañuy pexe, am nañu koom, am nañu jëflante, famille yu ñu xam lañ, waaye taxut li war a jag ñu man koo jagal. Gis na ne am na côté bu leen manqué bu mag a mag boo xam ne yaakaar na ne wala wóor na ko ne rëq-rëq bi foofa la jóge, muy côté ruux, côté ruux, maanaam Yàlla lañ joxutoon cëram, Yàlla lañ joxutoon cër biñ ko waroon a jox. Sëriñ bi sëriñ la woon rek ci aada, looloo amoon, sëriñ bi sëriñ la woon ci aada. Loolu moo tax même xam-xamu diine mokkal daanaka la woon, waaye la ca ëpp doonutoon lu ñuy dégg di ci xalaat di ci jur yeneen xalaat yoo xam ne da nga koy ballaloo ci li nga xam. Alxuraan ngay mokkal, mokkal ko lool, moo tax da nga daan gis ku jàng Alxuraan 15 at mokkal ko ba man koo benn, man koo tàmbale ci wala daali la di tari saar wu nekk mu di ko juutal. Téere yi ñuy firi da koy firi mokkal yépp, nga xam ne bu lay jàngal du jar muy yorub téere, waaye du tee muy def yu sew yu sew a sew a sew. Ana njàng moomu lan la jëriñ ruux gi? Manes na ne dara. Sëñ Tuubaa gisoon na ne alxuraanam fi ñu ngi koy mokkal. Gis nga mag ñi nañ doon mokkal sa léegi ñun mënatuñu ko, parce que kenn ñun mënat, ñun xalaatuñu di def ci Alxuraan 15 ans, xalaatuñu ko, parce que am na leneen lu ñu war a jàng lu bari. Ñoom dañ daan jàng Alxuraan wàcce ko 10 yoon, beq ko 5 yoon, bind ko 10 yoon. Noonu ma la ko waxee ba man koo benn.
Ñun nag dañ koy jàng ba miin ko rek jàngi leneen. Sëñ Tuubaa gisoon na li leen manqué dëgg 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 mooy Yàlla moo amul ci seen dara, amul ci alal ji, amul ci jëflante bi, amul sax ci njàngum diine bi. Ndax ku la nett li yi kaang yi daan def, te am kaang mooy ko mokkal Alxuraan, ku la nett li ya kaang ya daan def da nga ne waaw kii moom alxuraanam ji lu mu ko jariñ. Ndax am kaang bu fekkee bu daan ngoro ji day yóbbaale alxuraanam, bu demee maanaam di ci léebu ndaw si, ana sentete gi Alxuraan amee, xanaa kooku yëgu ko. Loolu la fi Sëñ Tuubaa fekk mu gis ne nag lii moom am na lu ko gën. Kon koo bu seet li ci manqué ñu fexe ba yokk ko ci. Gis na ne Yàlla moo ci amul, gis na ne Yàlla ci amul. Moo tax mu ne zahara li anna i'tisaaman bil kitab wa bi hadith al Mustafa huwa sawaab. Zahara li anna i'tisaaman bil kitab wa bi hadith al Mustafa huwa sawaab. Gis naa ne dem naa ba gis ne jàpp ci téere bi Yàlla bi muy alquran, al i'tisaam bil kitab, jàpp ci téere ak Yàlla ak jàpp ci hadith yonente bi, huwa sawaab, mooy li jub, mooy li mën a gindi nit ki, mooy li mën a defar ruuxam. Bëgg naa nag ngeen def ab taxaw seetlu ci ñaari baat, al i'tisaam bil kitab wal i'tisaam bil hadith. Loolu mooy dégg ko te di ko déglu bay bàyyi xel li muy wax. Du mokkal rek di tari, déedéet, du mokkal rek di tari, mooy di ko déglu te di ko dégg tey bàyyi xel li mu lay wax. Parce que al i'tisaam, i'tisaam aw jàppin la. I'tisaam mooy ngoy ngoy ngoy. Wa'tasimu bi hablillahi mooy ngoy leen ci buumu Yàlla gi. Al i'tisaam bil kitaab mooy ngoy ci alquran. Ngoy ci alquran mooy di ko lépp looy def nga dellu ci seet nu mu ko bëggee nga defe ko noonu. Loolu mooy al i'tisaam bil kitaab. Nee na gis na ne ngoy ci alquran mooy tax a jub. Gis na ne ngoy ci alquran mooy tax a jub. Dem na ba gis ne sax ku am problème sàggane alquran moo la ko yóbbee. Sàggane alquran mooy ñàkk a bàyyi njàngaleem alquran ci sa jëflante. Zalama nafsahu, zalama nafsahu allati lam ya'tasim bil urwati al wusxa allati la tanfasim. Nee na ki fi teg alquran di dellu ci leneen tooñ na boppam, tooñ na boppam. Mu jóg nag ne maa ngi jaayanteeg Yàlla ne danaa jël alquran def ko muy sama repère. Uahidu llaha, uahidu llaha ala axsi alkitab bi xidmatin lil Mustafa baabi sawaab, baabi sawaab. Loolu moo taxoon Sëñ Tuubaa ñaar rek rek la tegoon bëtam, mu Yàlla ak yonente bi, Yàlla.